Jaam bi toll foo xam ne suñ borom daf koy nëbb martabaam ndax attanu ko, bu ko gisoon sax dee. Ndax dafa am benn wali buy waxtaan ak moroomam ba ne ko ay boo gisoon Cheikh Abou Yazid Bustami, mu ne ko man soxla ma gis Abou Yazid Bustami, man mi gis suñu borom tabaraka wa taala nangami yoon. Mu ne ko soo gisoon suñu borom tabaraka wa taala sab'ina marat, 70 yoon, nga gis Abou Yazid Bustami benn yoon rek ko ëpp njëriñ ci yow. Mu ne kooku dinaa fexe ba gis ko. Di laajte bañ tegtal ko ne ko ci nga doj bu mag lii daal ca gannaawam lay jógee, dana yéeg bu waxtu wu jant bi dee fenk. Góor ga dem taxaw fa di ko xaar, di ko xaar ba jant bi ne tell, si Abu Yazid Bustami ne tëll ci njolaxtanal doj, naka mu ko xool rek daal di xaaju daanu suuf sedd guy dee. Si Abu Yazid Bustami ñëw téye ci loxoom yëkkati ko, ñu ne ko kooku de daf laa gis rek dee. Mu ne déedéet, kooku maqaamam suñu borom daf koo nëbb, waaye ci sama leer maqaamam daf ci reflété, maanaam image bi, suura bi dafa nekk sama leer bi ma xoolee rek daal di ci gis maqaamam boppam, attanatu ko mu dee. Nga xam ne kon aarifoona yooyu dañu namm Yàlla, bëgg Yàlla ba nga xam ne benn xesiinu bët bu leen ko Yàlla làq woon moo gën a metti dugg safara. Ndax nee ñu aarif billaahi dëgg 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 bu demoon safara it daf koy jàppe ne nattu yi dale ci àdduna, tawat yi ak yooyu rek, ndax Yàlla ji nekk ci xolam day tax dootu yëg dara. Am na sax ñu wees ñoo, am na ñoo xam ne bu ñuy jéggi siraat, te siraat kat ñu ngi ko gàcc ci jigéenu jahannama safara, bu ñuy jéggi siraat safara wa daf naan jus yaa mu'min fa inna nuura wajhika yutfi'u xalabi, yutfi'u lahabi. Gaawal yow aji gëm ji nga jéggi, ndax sa leeru xar kanam gi daf may fay moom safara. Suñu borom wuutale jaam yi ci ni seeni misaaj wuutee ci saahir, seen zawq, seeni azwaaq, maanaam seeni mos ci Yàlla wuutee ko, naka noonu seenu nekkin ak Yàlla. Ñii dañu ragal Yàlla ba duñ xef, ñii nekk ci li ñuy wax albastu wal lumsu, génn ci alhaybatu, génn ci qabd, bay mel ne kuy wax ak sa moroom, di ñaan suñu borom taw, naan ko mooy yow suñu borom, xanaa da ngaa defe ne dañoo am beneen buur bu ñuy tawal, waaye wàcceel sa ndox mi, noo ngi dee laa la wax. Yàlla daal di taw fi saas. Nga gis ku ko ëpp maqaama fuuf ci Yàlla te ñemewul loolu, ndax mu ngi ci qabdu. Kon nag buñ xamee doomu aadama du góob mu dul lim jiwoon, war nañoo jéem a ji bu baax, rawat na buñ gisee bàq bu tooy.
Kon Abu Yazid al-Bistami nee na safara wa ci àllaaxira bu ko gisoon moom dana tiit ba fay, safara dana tiit ba fay bu ko gisoon. Kon ngeen xam ne suñu borom maye na.
Waaw, Abu Yazid Bistami bi nga xamee ne sax benn waaye daf ko njëkk a yónnee, yóbbante ko, yónnee ko ab sajaada, ne ko boo demee na ciy julli guddi. Bi mu dikkee daf ko ne xanaa xamul ne man waxtu bu may nelaw jaamu waa asamaan sépp ak waa suuf sépp laay taxañ njeganaayoo ko. Dañ ne nawmul aalimi ibadatun. Dégg ngeen Sëñ Tuubaa naan nawmi ibadatu rabbin la sharika lahu qalbi yudabbiru ayan tuurisul xikama. Samay nelaw jaamu suñ borom la, maa ngi jaamu, bu may nelaw maa ngi jaamu buur bi nga xam ne bokkaalewul ak kenn dara, kenn bokkaalewul ak moom dara. Te waxtu may nelaw sama xol mu ngi settantal aaya alquran yi, ma di ci waaru, di ci génne ay xam-xam yoo xam ne bu ma yeewu woon it du ma ko mën a wees. Xam ne seen nelaw yeneen xeetu nelaw la. Abu Yazid Bustami noonu nga xam ne noonu la ko Zunnun Misri waxe loolu. Rabiatul Adawi wax na ko Seydina Sufyaan as-Sawri. Tax Sufyaan as-Sawri, Rabia dafa ne ko yow daal ku sàggan nga, te Sufyaan xam ngeen ko, ku doy doy waar la, ku jéggi dayo la, ku àgg ca àgguwaay ba la. Waaye Rabia al Adawiya bi nga xamee ne ñu julli te Abu Yazid Bustami kii Sufyaanu Sawri di fàkk fu mu lal sajaada bi, Rabiatul Adawiya mi nga xam ne jigéen moom dafa daal di yërëb sajaada bi teg ko ci jaww ji, daal di taxaw ci kaw julli sëlmal. Waaye Sufyaanu Sawri foofu nga xam ne àgg na fi te Rabiatul Adawiya yedd ko ci lu mu jàppe ne ak sàggan la, fekk na ci Sufyaanu Sawri ba tey ak farlu la, waaye dañoo bokkul xeetu farlu, farlu yi dañoo wuute. Li ñu ne lawnul maa lawnu inaa'ihi, ndax aarif moom ni nga xamee ne noonu la nit ñi mel. Dañ ne Seydina Junayd bi ñu ko njëkkee laaj maa sifatul aarif, aarif na muy mel, mu ne kaana huna fa dahaba, fii la nekkoon dem na. Ñu dale ko ko laajaat, mu ne kaa'inun baa'inun. Ñu dale ko ko laajaat, mu ne lawnul maa'i lawnu inaa'ihi. Kaana huna fa zahaba mooy nit la woon, léegi dootu nit, bokkatul ak nit ñi lenn lenn lenn, li nit ñi yëgatu ko, li ñu bëgg bëggatu ko, li ñu seet seetatu ko, dara daal amatu ko lu mu bokk ak nit ñi.
Waaye mu wane nag ne ak li nga xam ne dafa bàyyi nit ñi complètement ba gisatu leen, nekk ak suñu borom waxtu wu nekk itam, du tee ñuy wuute ñoom ñëpp. Mën nga am ñaari aarif ñoo xam ne dañuy wuute ne ndox ak lem, ndax kenn ku nekk ni ko suñu borom bindee woon, kii dafa naqari deret ba tey day naqari deret rek, ku ko jege wala nga tooñ ko mu sëlbu la wala mu def la lu aay. Kii dafa lewet naka jekk, mën nga koo tooñ dara du la di fekk, mu baal la wala muy balul la suñu borom. Li nga xam ne dégg nga noonu la ñenn ci kile yi def awliya yi. Ki nga xam ne dafa bari fitna, ki nga xam ne dafa teey, melo yooyu yépp mooy li sëñ bi wax ne wa faraqal mawla min arba'in ajal xalqin wa xuluqin wa risqin qad ajal. Xuluq buñ ko waxee ndax dañu ulama yi dañu ne xalil xuluqu tuurasu yurasu aw laa yurasu, ñu ne al xuluq laa yurasu, jikko duñ ko donn. Boo ko waxee wolof rek mu ne la ah kay jikko dañ koy donn. Maanaam li ñuy donn ci jikko bokkul ak jikko ji ahlu tasawuf di wax jikko. Mu jikko ji ñuy wax mooy taxliyatu wa taxliya, àgg melo yi gën a rafet mu nekk ci xuluqan aziman, kooku du caagee ni koo jur rek mu am ko. Melo lu gën ci melo jikko yi nga xam ne tàggat nga sa bopp ba natt sa lépp ci àndaari sharia, ba nga xam ne ku sell nga, mucc nga ci kañaan, mucc ci bëggee, mucc ci soxar, mucc ci noone, mucc ci dugg lu sa yoon nekkul, mucc ci bëgg daraja, mucc ci bëgg àdduna, mucc ci yooyu yëpp. Loolu mooy alxuluq. Alxuluq jooju nag duñ ko doon fokk nit ki bu ko yonent bi juróon itam, bu dul yonent rek fokk mu tàggatu, maanaam fexe ba yar boppam dindi yooyu rek. Moo tax yar moom Sëñ Tuubaa itteel ko bët bind ci téere, xam ne xamuñu keneen ku ci bind téere bu mel ne bi mu ci bind ak li mu ci dajale.
Ku ñu wax Zunnunul Misri nga xam ne wàllu kaamil bu doy kéemaan la woon, dafa xamoon Cheikh Abou Yazid Bustami. Cheikh Abou Yazid Bustami moom la Ahmadou Bamba radiyallahu anhu di wax ci rabbana ilayka ashku xaali. Ba mu ko yónnee ndaw la, dafa bëggoon a xam maqaamam Cheikh Abou Yazid Bustami. Ndaw la mu yónni, ba mu demee fekk mu toog, daf ko laaj ne ko man de Abou Yazid Bustami laa bëggoon a gis. Abou Yazid Bustami ci boppam ne ko ana kuy Abou Yazid Bustami? Man maa ngi ko bëgg a gis booba tey, maa ngi bëgg a xam kuy Abou Yazid Bustami, man xam ko Abou Yazid Bustami féete mooy kan. Ndaw la daal ne ah kii dof la, daal di dikk. Bi mu dikkee wax ko Zunnun Misri ne ko man day kama gis dof la, nekk li ko li mu wax, mu daal di xam ne dafa toll ci maqaamam xëy ba. Maqaamam xëy ba moomu daan ko waxtaane insha Allah. Maqaamam xëy ba moomu moom la aarifoone yi di toll bala ñu buñ ci jógee dikk ci shahada. Aarif nag buñ ko laajee Seydina Junayd lan mooy melaw aarif, dafa ne lawnul maa'i lawnu inaa'ihi. Buñ ko ko delloo laaj mu ne kaana huna fa zahaba. Buñ ko delloo ko laaj mu ne kaa'inun baa'in, ay kaa'inun fi zahirihi ma alxalqi wa baa'inun anhum ma alxaqi fi baatinihi. Xëy ba boobu nag am na lu ko gën a kawe ba tey, mooy li ñu tuddee sukkur, mooy mandite. Mandite moom lu koy waral feeñ bu suñu borom feeñu ci taaram ba nga xam ne amul dayo, taayar ba nga xam ne mënatu koo melal, dara mënu koo jàpp. Bu ko defee ruuxu ki ko gis ki mu feeñu dana mandi ba mel ne ku mandi ci sàngara, du xam ne fu mu nekk. Bu ko defee xol bi day gëlëm, xel mi ci boppam day réer. Boobaa mu toll ci li ñuy wax xaal. Loolu mooy maqaamam jëm. Bu dellu siwaatee ba toll ci di faggu di jaamu boromam mooy farq. Xijaab lay doon boo xam ne mooy dox digganteem ak loolu le waxtu wu dellu see. Waaye foofu itam gaa ñi dañ fee wuute, dañ fee rawante rawante bu sore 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 koo xam ne daañu ko misaal.